Waaye am nag benn phénomène bu xew, benn débat boo xam ne mi ngi ci àdduna bi, philosophie di ko waxtaanee. L'arbitre libre. Fa tabaraka, ñu war ko waxtaanee.
Incha Allah.
Ki nga xam ni xëy na dafa sóobu yoonu mbon wala dafa def lu baax. Lan moo nekk ci ginnaaw ma, lan moo ko poussé ba muy def lu baax? Ak ki nga xam ne xëy na dafa safaanu bay def lu safaanu. Lan moo koy poussé, lan moo nekk ci biiram intérieurement ba di ko pousse? Seytaane la wala dafa am leneen lu nekk ci biiram di ko pousse ba di ko defloo la muy def? Loolu la ñu war a waxtaane, doo ko dugg nag ci dëgg dëgg seytaane, professeur Hadj Madiama.
Waaw, Hadj Ndiaga, macha Allah. Xam naa maa ngi nuyu d'abord sama benn sëriñ bu baax, sama xarit, sama soppe, sëriñ Tahirou Diop.
Tahi Diop, ndeysaan, waaw.
Ca Gànjul.
Ci Gànjool.
Borom Gànjul.
Tahi Diop.
Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Kooku taalibe maam da baax la, taalibe Seydi Hadji Malick la. Bu baax a baax, ak waa Gànjul gépp. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Am na sa benn taalibe boo xam ni.
Waaw.
Tanor Mbaye.
Tanor, waaw, Tanor Mbaye ma nga ca Lyon.
Waaw, parce que moom nee na ma man moom benn sëriñ laa am.
Waaw.
Muy Alxaaji Madiama Fall.
Waaw. Tanor moom.
Ma ne ko nag kon yow sa sëriñ maay sëriñam.
Non, moom du sama xarit la, du sama taalibe. Sama xarit la moom, ma nga Lyon, sëñ Tanor Mbaye, ku baax, ku baax, ku laabir. Ak yàlla na Yàlla sàmm ko ak njabootam ñoom ñëpp. Baarakallah walhamdu. Macha Allah. Xam nga Xaaj Njaga, effectivement le libre arbitre, moom nga wax ni ma dafa bokk ci li nga xam ni seytaane départ am foofu la. Est-ce que Iblis avait le libre arbitre? Décision yi Iblis jël, est-ce que décision yi dafa libre wala dafa am lu ko influencé au plus profond de lui-même? Xam nga philosophie discuté nañ ci lu bëri que le libre arbitre est une illusion. Spinoza wax na ci, ñoom ñëpp ci wax, pratique Schopenhauer, ñoom ñëpp ci wax que le libre arbitre n'existe pas. Ñoom loolu lañ jàpp. Maanaam nit ki lu mu def rek suba ba ngoon am na benn influence bu tax mu jël décision boobu.
Def ko.
C'est-à-dire le libre arbitre ne veut pas dire ñu bokkul ak la liberté d'agir. C'est-à-dire jël ay décisions. Tu peux prendre des décisions yi la neex.
Ah, du benn.
Bokkul. Maanaam mën nga jël décision bu la neex ni damay dem wala nga ni demuma, damay yéeg wala damay wàcc. Sa décision la, mais yéeg gi nga choisir ni damay yéeg, am na lu tax nga bëgg ni da ngay yéeg loo contrôlé wu. C'est-à-dire ñoom loolu la ñu wax ni. Donc ça n'existe pas. Moo tax Spinoza ne que ni le libre arbitre est une illusion. Donc on est conscient, amuñu, am nañ conscience ci suñu décision, mais amuñu conscience ci cause yi nga xam ni moo tax ñuy jël décision yooyu. C'est-à-dire amuñu conscience au plus profond de nous am na beneen cause bu tax ma jël décision ni damay dem wala du ma toog wala du ma dem. Damay yéeg wala damay wàcc, damay toog wala damay dem. Donc am na beneen cause bu ma maîtriser wul, bu ma xamul, bu ma ignoré. Loolu nag waxtaan nañ ci, wax nañ ci lu bëree bëree bëri bëri. Donc est-ce que Iblis avait le libre arbitre? Iblis lan moo ko dal? Bu fekkee ne Iblis lànk gi mu lànk, lan moo ko causé? Xam nga bu ko Yàlla waxee ni ko maa manaaka allaa tasjuda iz amartuka, yow Iblis, lan moo dox sa digganteeg nga bokk ci ñuy sujjot, yow Iblis? Xaalu daf ko wax ni ko ndax man maa ko gën. Xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Donc am na benn explication bu mu joxe, mais est-ce que explication boobu réellement mooy cause bi tax mu désobéir Yàlla? Parce que tout simplement kii da nga ko bind ci ban bu ñàkk fayda, man nga bind ma ci safara ak sama puissance. Est-ce que loolu kese la? Donc ban cause moo jàpp Iblis ba tax mu désobéir, alors que Iblis xam na Yàlla?
Xam na Yàlla.
Iblis réerewul Yàlla, xam na ko.
Xam na ko.
Xam na ni il est là. Xam na kattanu Yàlla ak puissance am. Xam na ni Yàlla man te pourtant dafa désobéir, te xam na ni war na xam ni logiquement ni ku désobéir Yàlla doo ci am ndam.
Doo ko ci jëlee, dëgg la.
Boo lànkalee Yàlla waroo ci mën a am ndam. Mais Iblis pourtant, n'empêche que malgré tout ça daf ni non non, daf ni ñett. Pourquoi? Lan mooy cause bi au plus profond de lui-même? Xam nga li scientifique, li philosophie yëpp wax que ni décision yi ñuy jël, am na benn cause irrationnelle au plus profond de nous boo xam ni moo tax nga jël décision boobu. Vous n'avez pas cette liberté de prendre une décision comme ça. Loolu nag dafay nekk loo xam ni mën na bokk ci sa passé, mën na nekk loo dund, mën na nekk obstacle yi nga am dans la vie. En tout cas dafay dépendre aussi ci expérience bi nga xam ne am nga ko dans la vie, moo causé tax nga jël décision ni fii laay dëkk.
Wala du ma fi dëkk, damay fii lay amee soxna wala du ma fa amee soxna, ndaw si laay takk wala du ma takk kële. Am na beneen cause bu tax nga jël décision boobu boo xam ne yow contrôlé wu ko.
Dëgg la.
Mais mën na dépendre ci sa passé, ci épreuve yoo dund, ci environnement bi ñu la yare, ci ni ñu la yare. Bu boobaa finalement, bu fekkee ni loolu la, kon dafay nekk ni nit ki, décision bu mu jël, il n'est responsable de rien en réalité. Il n'est responsable de rien ci décision yi mu jël. Su ma weddee Yàlla, lànkal Yàlla, du man, parce que li ma dund la sama passé moo tax ma weddi ko. Parce que fi ñu ma yaree la moo tax ma weddi ko. Parce que épreuve yi ma dund moo tax ma weddi ko. C'est-à-dire kon cause bi du man, je ne suis pas libre. Kon liberté amul. Kon donc bu boobaa, bu Yàlla condamné benn nit ci ni ko décision bi nga jël ni da ngay nekk raykatu nit wala da ngay nekk defkatu lu bon, lu tax? Mu ni ko non, parce que man ni ma yaroo ak fi ma yaroo moo tax ma bon, mais du man. Kon bu boobaa Yàlla dafa mel daf koy tooñ. Kon donc ñoom bu ñu nee le libre arbitre amul, kon donc boobu du nit def rek am na cause boo xam ne du moom, kon kenn, personne n'est coupable de rien.
Kon lépp dañu koy delloo suñu borom.
Dañ ko bëgg a delloo Yàlla.
Bu boobaa dañuy tooñ Yàlla. Waaw.
Te Yàlla santuñu loolu.
Dëgg dëgg.
Yàlla santuñu loolu. Est-ce que l'islam, philosophie am, maa ngi kontaan, le grand philosophe, il fait partie des plus grands philosophes de la planète pour man, muy Souleymane Bachir Diagne. Maa ngi koy nuyu de passage, di ko remercier. Dafa wax sur li mu wax sur le libre arbitre. Parce que philosophie l'islam, parce que je pensais toujours, dama wax naan la philosophie islamique, la philosophie islamique, c'est ce que je pensais moi. Mais dama daan am toujours benn blocage. Parce que bu ñu ñëwee la philosophie islamique, donc c'est compliqué. Une philosophie boo xam ne c'est le Coran, c'est l'islam, alors que le Coran est totalement universel. Le Coran dafa nekk loo xam dafa ubbeeku ci buntu yëpp, ci domaine yëpp, ci civilisation yëpp. Donc bu amee benn philosophie, kan mooy déterminer philosophie boobu? Philosophie boobu nan lay mel, ban couleur lay jël? Ça m'intriguait. Mais mu dikk benn bis daal ni non, ce n'est pas une philosophie islamique, mais philosophie dans l'islam. Ma ne ah, daf ma libéré. Muy Souleymane Bachir Diagne, le grand philosophe, il fait partie pour moi des plus grands philosophes du siècle.
Est-ce que
Donc macha Allah, mais loolu daf lay wax ne effectivement l'islam peut philosopher, mais s'il y a pas une philosophie islamique. C'est très important. Donc dans l'islam, tu peux philosopher à ta guise, parce que ñun ñëpp mën nañu nekk ay philosophes, mais duñu bokk gis-gis ci l'islam. Ci ay points de vue yoo xam ne duñ ci bokk ni ñu ciy philosopher. Mais bu fekkee ne dañu ko bëgg a utal benn philosophie boo xam ne mooy islamique rek, laa dañ koy bloquer. Dañuy bloquer.
Day xat, day xat.
Day xat.
Waaw, day xat.
Day restreint de trop. Finalement ça se complique, dafay mujj ci benn cassure, parce que dañuy egg foo xamante ni si day am ay cassure. Et c'est très important, macha Allah, ñu ngi ko ciy remercier ci loolu nga xam def na ko. Mais tey jii polémique boobu moo jàpp àddina bi. Est-ce que Iblis lan moo ko jàpp? Bu fekkee ni libre arbitre boobu dafa am, boo demee chez les physiciens, parce que tey jii loolu la ñuy tuddee le déterminisme. Le déterminisme mooy que lépp dafa am lu ko déterminer déjà, cause et effet. C'est la loi de la causalité. Donc le libre arbitre n'existe pas parce que y a la causalité. Mooy loo gis am na benn cause ko produire. Effet boo gis rek am na benn cause. C'est-à-dire que même Spinoza dafa wax ni l'effet est contenu dans la cause, c'est-à-dire cause bi moo denc, moo ëmb effet bi boo koy programmé. Moo tax mu waxoon ci expliquer ci kiiwu jet de pierre boobu. Mu ne xeer bi ñu sànni, nit ki sànni benn xeer, xeer bi bu amoon conscience day jàpp moom xeer bi ni moom des fii mu jëm nii moo décidé jëm fa.
Waaw, bu fekkoon am na conscience.
Am na tuuti conscience. Mu ne alors que am na benn cause extérieure boo xam ne moo causé selon en fonction de puissance bi sànni loxo bi, ni mu ko sànnee, force bi mu ko sànnee, hauteur bi mu ko yëkkati, te yooyu mooy programmer trajectoire bi xeer bi war a def ba fi muy chuter.
Te sax avant muy sànni sax moom day njëkk a xalaat ni fauteuil bële war naa ko jëm. Avant muy jël xeer bi bay sànni. Ci xel mi mooy njëkk a viser fauteuil bi.
Exactement.
Ni kon sama xeer wi ci fauteuil bi laa ko war a dóor.
Voilà.
Doo ko yëkkati nag.
Léegi nag dafa am ci cerveau nit réglage boo xam ni mooy régler sa loxo.
Mu dem ci fauteuil bi.
Puissance bi nga koy sànni pour mu mën a dal ci biir paan bi. Maanaam benn paan nekk fële nga da ngay sànni benn xeer ci biir. Di nga sànni ko mu dugg ci biir. Réglage bu complexe la ba ci sa cerveau bi la nekk. Moo tax di nga yëkkati nii rek sànni. Mais hauteur bi nga yëkkati sa loxo ak force bi nga ko sànnee, bu ëppee tuuti xeer bi day romb.
Koy romb, dëgg la.
Bu yéesee tuuti xeer bi du egg.
Wax nga dëgg de.
Kawewaay bi am na nu muy demee ba mu ëpp du egg. Am na nu muy demee ba mu ëpp da koy romb. Ça donc dafay foog mu ment nga mu nekk en fonction ñaari ànd selon puissance bi ak hauteur bi. Mooy permettre trajectoire bi muy jël ba wàcc ci biir paan bi. Loolu si cerveau nit la ko Yàlla mooñaale, moo tax nit man ko.
Li ngay wax ni maa ngi koy jàng ci kii basket.
Voilà.
Xaw panier bi ni muy tuutee.
Voilà.
Ak bii ni muy gaawee.
Ni muy gaawee, ni muy teg noonu rek, sànni rek. Réglage bi. Boo ni ko woon réglage bi lan la, moom xamu ko. Moom ci boppam xamul nan la réglé ba affaire bi, mais daal xam ne daal bu nee nii daal am na lu mu yëg ci xolam loo xam ne day jàpp ni nii la rek, mu sànni, da cay wàcc ci biir. Loolu Yàlla daf ko mooñ ci nit, mais nit xamu ko. Donc est-ce que vraiment loolu la Spinoza nag mu ne kon xeer bi bu amoon conscience dafay wax ni man mu ne, alors que c'est pas vrai, alors que xeer bi am na benn cause extérieure boo xamante ni si moo décrire, moo programmé trajectoire bi muy jaar ak fi mu war a dégg. Kon donc ko effet la, mais dafa am cause. Kon elle n'est pas libre. Day yaakaar ni décision bi mu jël, bi mu jëm nii, décision am la moom xeer bi, loolu la xeer bi di foog, alors que du décision moom xeer bi, mais loxo bi ko sànni moo ko décidé, mais pas moom xeer bi.
moo ko
Mu ne donc mu ne ñun noonu lañ mel, dañoo foog ni décision yi ñuy jël ñun la, alors que décision yi du ñun, mais leneen la à l'intérieur du ñun loo xam ni conscient wuñ ci. Mais physique quantique, parce que les physiciens yëpp dañ gëm la loi de la causalité, cause et effet. Loo gis dafa am cause, cause boo gis day produire benn effet. Mais la physique quantique moo leen weddi. Moo ñëw xaw a perturber le déterminisme, indi le principe d'incertitude d'Heisenberg. Le principe d'incertitude d'Heisenberg mooy que ni il y a une incertitude sur la physique quantique. Par exemple, benn électron, on ne peut pas observer un électron, déterminer un électron, sa position, sa vitesse et sa trajectoire en même temps. C'est impossible. C'est très aléatoire, c'est trop aléatoire même. Donc il y a des mouvements. Te pour nga observer benn électron, il faudra que nga créer ko benn interaction. Par exemple, nga jël benn photo, mu interagir ak électron bi, moo lay permettre peut-être nga mën a identifier position wu électron bi. Mais bu boobaa da ngay perdre vitesse su électron bi ak trajectoire bi. Ce qui veut dire que c'est très aléatoire. Donc c'est le principe d'incertitude d'Heisenberg. Ce qui fait que donc le déterminisme commençait à effondrer tout foofu. Donc est-ce que vraiment le libre arbitre existe? Léegi Yàlla moom, qu'est-ce qu'il a, lan la def ak le libre arbitre? Iblis lan la def ak le libre arbitre?
Loolu jar a xam ne.
Lan moo ko des, lan moo ko ci dal moom? Est-ce que moom am na le libre arbitre? Xam nga Yàlla dafa am nu mu bindee nit, bind ko, def ci moom la liberté de choisir. La liberté de choisir, de décider. Liberté boobu fu mu nekk ci nit mooy que bi Yàlla waxee ni wa nafsin wa ma sawaaha falhamaha fujuraha wa taqwaha. Gis nga ñaar yi.
Wa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Ki ko xamal man ki bind nafs, équilibré ko, équilibré bi. Wa nafsin wa ma sawaaha, ñawal googu mooy équilibré ko ba au juste milieu, ba pare mu inspiré ko njub ak njubati.
Tegal ko ñaar.
Ñaar mu xam ko pas tegal, maanaam nafs ci boppam. Am na capacité wu ñaar yëpp, xam na ko, xam na njub, xam na njubati. Nit ku nekk xam nga njub ak jubati. Nit ku nekk xam nga njub ak njubati. Donc nafs xam na ko, nafsin wa ma sawaaha falhamaha fujuruha wa taqwa. Léegi mu ne nag xad aflaha man zakka. Léegi nag lan la principe bi foofu la nekk, mooy léegi décision bi ngay jël, soit nga purifier ko, soit nga gàkkal ko.
Qad aflaha man zakkaha.
Xad aflaha man zakkaha.
Wa qad xaaba man
wa qad xaaba man dassaha. Donc seet mucc na, texe na ki nga xam ni purifier na décision. Xam nga lu tax loolu? Nous avons, dafa am ci suñu biir ñun nit, nous avons une vérité corrompue et une mensonge corrompu. Dafa am ci suñu ñun une vérité corrompue, un mensonge corrompu, dëgg goo xam ne dañ koo corrompre ak fen woo xam ne dañ koo corrompre. Maanaam nit, l'être humain, am na la capacité fexe ba dëggal li mu bëgg. Gis nga, am na capacité xelum fexe ba layal li mu bëgg ba dëggal ko, donte na ay fen la.
Maa la ko wax.
Waaye am na capacité wu fexe ba fen loo dëgg, donte ne dëgg la, parce que dëppoowul ak bëgg-bëggam.
Day fekk li dul dëgg mu wodd ko, wodd ko, wodd ko.
Waaw.
Ba ñëpp yaakaar ne li muy dëgg.
Li muy dëgg.
Dëgg gi nag mu xawi suturaam.
Moom boppam nag la corrompre instant boobu. Boppam xad aflaha man zakka. Mi ngi noonu. Gis maanaam instant boobu moom moo tilimal boppam, parce que lii la bëgg mu nekk dëgg. Comme lii laa bëgg mu nekk dëgg, il cherche pas la vérité. Léegi moom day corrompre boppam. Moo tax ma ni dëgg gu ñu corrompre ak fen wu ñu corrompre dafa nekk à l'intérieur de nous. Li ma neexul, su ma neexee ma layal ko mu doon dëgg. Li ma neex, su ma neexee, li ma bëggul te muy dëgg. Te muy dëgg, su ma neexee ma lay ba def ko aw fen.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Parce que boobaa man maa corrompre sama dëggu. Est-ce que gis nga li ma bëgg a wax?
Ok.
Sama dëggu ci boppam laa corrompre, convaincre ko ba mu yàqu. Ba léegi mu gis ni dëgg gi aw fen la. Sama fen bi nga xam ne moom laay xàmmee fen, ma corrompre ko ba mu yàqu, ba mu jël ak dëgg Ba mu jël ak dëgg def ko Moo tax ma ni corrompt, dañoo am une vérité corrompue et un mensonge corrompu.
fen. Fen, wallahi, wallahi.
Léegi nag moo tax Yàlla ne xad aflaha man zakka.
Waaw.
Mais ki nga xamante ni si nag décidé na ni non, ak lu mu mën a doon dafay bàyyi xolam malgré lii laa bëgg, mais mu def benn combat intérieur ak boppam, essayer de chercher la vérité, kooku mi ngi rey fenam, dundal dëggam. Kooku dafay gis dëgg. Waaye ki nga xam ne day fexe ba corrompre li bu bakkanam bëgg la bëgg mu dox mu nekk dëgg, rey dëggam, kooku dafay dem ba rey dëggam, dundal fenam. Bu boobaa dootul mën a gis dëgg. Même bu gisee dëgg, ay fen lay gis. Nit dina egg foo xam ne da nga naan kii day dof doflu, mais egg na ci àll boo xam ne pourtant dëgg gi moom gisatu ko. Yow yaay naan mais lii ni lii leer na. lii kay Mais moom gisatu ko.
Mais du tayefam.
Parce que corrompre na dëggam ba def ko, transformé ko aw fen.
Du tayefam.
Moo tax c'est grave. Léegi nag Yàlla nag ni la kon nag léegi fa man shaa fal yu'min.
Wa man shaa ankara.
Wa man shaa ankara.
Fal yakfur alaay.
Bu leen neexee.
Yu'min wa man shaa fal yakfur.
Wa xulil xaq min rabbikum fa man shaa. Xulil xaq min rabbikum googu mooy dëgg gi giy tranché, Yàlla wàcce na ko. Léegi nag vous avez la décision. Bu leen neexee ngeen gëm dëgg gi, bu leen neexee Ngeen weddi ko.
ngeen weddi. Wa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur.
Fa man shaa fal yakfur. Bu leen neexee ngeen weddi ko, vous êtes libre. Donc le libre arbitre existe. C'est la preuve que le libre arbitre existe. Il est libre de décider ma topp dëgg wala ma bàyyi ko, parce que dëgg bu ñëwee rek day jaaxal xaqu wa zahaqal baatil.
Wallahi inna kaana zahuqa.
inna baatila Kaana zahuqa. Donc bu dëgg gi apparaître automatiquement, da ngay yëg au plus profond de toi que ni lii dëgg la. Léegi nag yaa koy corrompre. Donc Iblis, lan moo ko dal? Iblis s'est dit que ni am na nafs, am na bakkan, bëgg na nguur, rëy na, gaaw na gis boppam, bëggul lu ko féete kaw.
Ah, benn baaxut loolu, benn baaxut.
Am na jëmm ju dikk, mu yëg ci xolam ni Yàlla dafa fas yéene teral kii. Mu teel a xam moom Iblis ni kii Yàlla da koo nar a teral, mu doon boroomi teranga. Léegi dafa war ni may man jaamub Yàlla rek la. Yàlla sañ na jël beneen jaamam teral ko sama kaw, mu féete ma kaw. Bu ko neexee mu jël sax yu mbott yu gën a ñàkk fayda yëkkati ko sa kaw, mu féete ma kaw. Bu boobaa mooy mu àtte dëggam, bàyyi neen. Mais non, non, dafa préféré réfuter ko. Moo décidé ni je l'accepte pas. Du ma accepter loolu. Li ma bëgg mooy li ma bëgg mën na nekk kii bu ma féete kaw.
Maa ko gën.
Maa ko gën. Moo tax bi ko Yàlla laajee nag lan moo tax, mu ut lay. Léegi maanaam loolu lay la, mais au plus profond de lui dafa nekk mooy j'accepte pas quelqu'un d'autre di ma am cër ci Yàlla bu ma amul, wala ñu koy jox teraanga yoo xam ne man awuma ko. Loolu la mënul accepter. Loolu mooy dëgg gi. Moo tax mu préféré bafouer la vérité, topp neen. Mais buñ ko laajee nag, bu boobaa nit ki bu taxawee ci dara nga ne ko yow lii nga def nii foo ko teg, day wut aw lay. Waaye dëgg-dëgg la tax mu def ko, loolu waxu la ko, leneen la lu nekk ci xolam. Mais nag dina ut wenn lay rek teg ko fa ni lii moo tax defuma ko. Ala kulli xaal. Donc Iblis toppul li nga xamante ni si mooy dëgg gi nga xam ni moo tukkee ci si boromam. Mu préféré bafouer la vérité, yàq libre arbitre am, corrompre dëggam, def ko muy aw fen, corrompre fenam, def ko muy aw dëgg, daal di yàqu, daal di yàqu, daal di déséquilibré wu. Donc est-ce que seytaane ci noonu la rampé tàmbali liggéeyam? À partir de ce jour-là la monté nag ci boppam loolu, nekk nag opposant wu dëgg, nekk opposant wu la vérité. Bis ni ki tey damay taxaw combattre la vérité. Moo tax mu teel a xamal Yàlla lépp. Mais quand même il n'est pas hypocrite.
Ah bon?
Iblis, non, il a été clair.
Parce que moo ne li mu nekk.
Rek.
Am leer na.
Non, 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 il n'est pas hypocrite.
Dëgg la.
Tu peux être mécréant et ne pas être hypocrite.
Te pourtant wax da ko wax suñu borom.
Oui, da ko wax.
Waaw, da ko wax.
Ni fa bi ma wax xawayte nii. La aqudanna lahum siratakal mustaqim.
Waaw.
Yaa ma sànq. Gis nga li mu accusé Yàlla. Yow yaa ma sànq. Yaa ma sànq googu mooy lan? Pourquoi Iblis ni Yàlla yow yaa ma sànq? Te pourtant Yàlla sànq ko.
Sànq ko dëgg dëgg.
Mais pourquoi mu accusé Yàlla ni ko yaa ma sànq? Parce que yow Yàlla yaa ma jox teraanga, jox ma nguur, jox ma pouvoir, yëkkati ma ci kaw ñëpp, ba ma toog ci kaw ba jàpp ni maa fi man, nga xëy indi benn waay bu ko teg sama kaw. Moo tax attanuma ko, ma lâché prise. Kon yaa ma sànq.
Waaw.
Moo tax mu ni ko fa bi maa axwaytani. Léegi nag la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, comme loolu la, léegi man dinaa la yàq lépp.
Gis nga kii nga fi indi nii.
Waaw, dinaan kar.
Dinaa ko combattre.
Ah waaw.
Dinaa ko xeex ba di nga xam ni jaru ko. Nit ñi ngi may jënde, dinaa ko xeex, dinaa ko defloo ba nga xam ni jaru ko. Dinaa leen manipuler, dinaa leen dikke gauche. Plan projet bi da koo tegal Yàlla, parce que Yàlla xam na ko. Moo tax jéemu ko ko nëbb. Ni ko dinaa leen dikke ci sens yëpp. Su ma laata yanu min bayni aydihim wa min xalfihim. Dinaa leen dikke kanam, dinaa leen dikke ginnaaw, dinaa leen dikke ndeyjoor, dinaa leen dikke càmmoñ. Ça veut dire mooy forme yëpp, méthode yëpp, système yëpp, dinaa leen ci combattre. Loolu nag mooy li ñu war a waxtaane durant période bi ñuy waxtaane ci Iblis.
Ni ko waaye nag sa kàttan.
Waaw, mais évidemment.
Dëgg de.
Waaw, delloo ko ko.
Waaw, delluwaat ko ni ko sa La ilaha illallah.
Parce que looloo koy joxaat kàttan. Gis nga, parce que xam na Yàlla.
Waaw, ni ko sa kàttan.
Delloo gi ni ko nag ci sa kàttan mooy delloo gi mu ko delloo Yàlla. Mooy tax Yàlla du mën a nangu kàttan nga, parce que reconnaître na ko ne kàttan gi yaa ko yor, yaa ma ko jox.
Wallahi, wallahi.
Yàlla du nangu kàttan ko parce que Yàlla ko maandu la. Mu récupérer kàttan googu léegi nag di teg ay programme ak ay projet ak ay stratégie yu muy def ba dérouter ñëpp. Ni ko di nga fekk lu bari ci ñoom duñ la sant. Loo leen defal ci ay teraanga, dañuy ñaxtu rek. Di nga leen jox ay kër, di nga leen utal ay mbubb, di nga leen utal ay keeru sedd, di nga leen utal ay ndox yu sedd, di nga leen jox yàpp nag, di nga leen jox yàpp bëy, xar ak ginaar ak naat ak leneen ak leneen.
Waaye
Di nga leen jox dugub ak ceeb ak suukar ak mbiskit, di nga leen jox pomme ak mandarine ak orange ak banana ak légumes yi, carotte ak navet ak nangam nangam, mais dañuy ñaxtu rek.
Ak raisin.
Ak raisin bu ci bokkul moom ci dara du sotti, mais terewul dañuy ñaxtu rek. Di nga leen jox lem, di nga leen jox meew, di nga leen jox ay boissons, jus, dañuy ñaxtu rek. Di nga leen utal ay dëkkuwaay, di nga leen defal teraanga, dañuy ñaxtu rek. Ak loo mën a def, duñu sant. Koo gis day ñaxtu rek, mais duñu sant Yàlla. Ah, man kay sama nangam, ah waaye man sama kër gi, ah man sama tool bi, ah dafa tàng, waaye naaj bi dafa tàng, yoo kër gi dafa xat, ndox mi dafa set nangam.
Oh waay, sedd na waay.
Waay waay, dafa sedd, ay man sama jabar ji, ay man sama doom ji, ay man sama, dañuy ñaxtu rek. Yàlla, il est là, li mu am lépp jox na leen ko. Mais n'empêche que quand même y a rien. Donc loolu Iblis moo ko réussir. Moo fexe, mais Yàlla xam na ni ñun dañu am bakkan. Xam na ni li nekk ci Iblis dafa nekk ci ñun. Iblis ni mu amee bakkan.
Noonu ni amee.
Moo tax mu am capacité wu désobéir. Ñun dañu am bakkan. Donc Iblis noonu la dikkee ci àddina, ñëw ci kaw suuf, war a fas yéene affronter l'humanité. Premier acte yi mu njëkk a def ci kaw suuf si, bala ñoo ñëw ci kaw suuf si, ci stratégie yi, parce que li gën a tax ñuy waxtaan du ay Iblis dem naan loola sàngara wala sàcc loola wala def loo yu ñàkk fayda yooyu. Non, non, non.
Déedéet.
Li tax ñuy wax mooy stratégie draconienne yi nga xam ne Iblis jël na ko dans le monde pour détruire la foi, l'islam, pas-pas, ngëm Yàlla, mbokkoo, bëggante, soppante, laabirante, yërëmante, yi yëpp Iblis daf koy combattre.
La ilaha illa.
Te loolu li mu laaj dafa vaste, dafa yaatu. Moo tax mu ne ko côté yëpp laay ñëwee. Dinaa leen dikkee ci économie, ci psychologie, ci social, ci politique, ci spirituel, ci seen bakkan, ci seenu mbokkoo, ci seenu xëccoo, ci seenu noonoo, ci seenu bañante, ci côté yëpp dinaa ci dugg, dinaa ci rax, dinaa ko manipuler ba fexe ba teqali leen seenug humanité, seenug nité mujj disparaître, ñu perdre ay valeur, nekk ay coquilles vides, nekk ay zombies yu taxawaalu.
Kon professeur, kon kii nga xam ne dafa ne ma man dafa am ku ma bëggoon dem bañ jàpp jour ma takk, ba ma jënd sama yére yi ma war sol, ñu gàllankoor sama wajur, gàllankoor sëy ba, sëy ba yàqu, keneen bëggaat ma, mun ma ko bokk leen diine, ma jóge fi ñàkk sama wajur, may gis tubaab yeeg ñi may dundandool, kenn ku ci nekk di dund ni mu la neexee, te man mënu maa am en tant que julli, ma bàyyi julli. Waaw, ma bàyyi julli.
Ndeysaan.
Lem sa jaada bi sànni.
Mi ngi noonu, gis nga.
Kon kooku lan ko conseil kon ba pour mu mën a ñëwaat?
Très bien. Xam nga kooku dafa bëri lu mu ignoré te tàggatuñ ko ci lu bëri. Ñaar yooyu dafa njëkk nekk ci moom, mooy dafa bëri lu mu xamul te tàggatuñ ko ci lu bëri. Tàggat, xam nga la moo gën a tax tey jii nit ñi nekk en perdition, mooy tàggatuñ leen. Xam nga baatu yar, bu ñu koy waxee, nit ñi xamuñu luy yar. Yar dañuy defee ne mooy di la toog naan lii moo baax, lii baaxul, bàyyi lii, bul dem fii, toogal, sangul ba set, nuyool. Boo waxee nee la wax asalaamaaleykum, boo ñëwee ci mbooloo mi nee la asalaamaaleykum, boo joxee loxo, bu dee sa moroom mu bàyyi la, ne ko jox ko ñaari loxo ni ko jóob. Bu dee sa yaay la yow, ne ko fay sama yaay, dee ko woowee yaay, sëggalal sa bopp. Pour ñoom, pour ñun, loolu mooy yar.
Loolu du yar, loolu jàngal comportement la. Yar mooy tax xale bi mën a dund heureux. Yar mooy tax nga mën a dund bànneexu àdduna. Yar, ku yaru rek mooy mën a am plaisir, ku yaruwul du am plaisir. Ki yaru mooy ki ñu tàggat ci muñ, ñu tàggat ko ci lu metti, ñu tàggat ko ci lu naqari, ñu tàggat ko ci lu ko neexul, ba bakkanam, xolam, ruuxam attan xam mën a supporter. Kooku loo ko jox lu mu néew néew, bànneex lay doon ci moom. Waaye bakkan bi nga boyal muy xale, tàggatoo ko ci muñ, tàggatoo ko ci patience, tàggatoo ko ci gis lu ko naqari, forcé ko mu def lu ko neexul, tàggatoo ko ci tere li ko neex, tere ko li ko neex, ni ko doo ko doo dem, damay seetaani marché ba, nga ne ko yow doo dem, demal taxani. Damay dem làmb ji, nga ne ko yow doo dem, demal taxani, demal sàmmi mbaam yi. Mu am nag naqaru xolam, tere ko li mu bëgg, defloo ko li ko neexul. Gis nga habitude boobu nga koy forcé, loolu mooy yar. Bu yàggee da koy adopté. Bu ko adopté, xol bi da koy nangu, day nooy. Xol bi bu nangoo ba souple, accepté, mën a def li ko neexul, mën a bàyyi li ko neex, mën a attan li ñu koy teg, mën a muñ li mu ñàkk, mën a muñ plaisir yeeg bànneex yi, kooku bu subaa boo ko joxee kaasu dute ak liibaru mburu, àjjana lay dund.
Ndeysaan.
Te du détail yooyu moo koy tax a weddi Yàlla. Xam nga tey jii kooku nag nga gis yooyu xamagu ko. Dafa jàpp ni Yàlla, yow boo koy jaamu, daf laa war a jox ay teraanga. Moom déjà dans sa tête loolu la quoi: su may jaamu Yàlla, Yàlla daf ma war a jox ay facilité l'affaire yi. Te Yàlla du nit, parce que moom raisonnement wu nit la jox Yàlla, raisonnement wu nit moom la jox Yàlla. Mooy comme waa man Yàlla, yaa ngi nii, maa ngi lay jaamu, defuma dara lu bon, di la jaamu, di julli, di wor, kon danga maa war a may. Te logique nit loolu la.
Waaw.
Logique nit, c'est ça quoi. Su ma dee def lu baax, di wax lu baax, defuma dara lu bon, danga maa war a jox. Alors que Yàlla moom fonctionné wul noonu.
Déedéet.
Loolu du logique gu Yàlla.
Déedéet, déedéet.
Te moom li koy Yàlla yi teg noonu, njariñam moo ci nekk, mais du ko xam pour l'instant.
Mënu ko xam moom.
Mënu ko xam. Baayam, décision bi mu jël ni ko doo seekee, expérience bu mu am ak dund lu mu dund ci jàpp na ni loolu musiba la ci moom, mais moom mënu ko xam. Mais bàyyi moom, il est convaincu ni loolu baaxul ci moom. Parce que bëgg doomam moo tax mu tere ko.
Wallaahi.
Mais moom du xam loolu.
Wallaahi.
Du xam ni bàyyam di koo bëgg. Xam nga yow sa doom day bëgg a def lu neex, nga tere ko. Ni ko bàyyil, dama nga toog. Mu gis ni moom li muy def amul benn problème, nga tere ko, mais expliquer ko pourquoi. Mais yow xam nga ni li nga koy tere njariñam la. Bu demee ba doon mag, léeg-léeg bu xam ko, fajar nga yee ko ni ko jógal jàngi, xale bi day découragé. Suba teel gi, seddaay bi, sama papa di ma yee forcé ma ay jug jëmale jàngeek li ban njariñ la am. Mais bu demee ba jàng ba doon mag lay soog ne alhamdulilah, sama papa bi maanaam yee damay jàngi, di ma yee jëmal julli ji, ndekete lii la ma bëggaloon.
Wallaahi.
Ci la koy soog a xam. Yàlla tamit noonu lay fonctionner comme jaamam. Dana la teg ay épreuve yoo xam ne doo ko xam. Bàyyam li tax mu def loolu, am na lecture bu mu am, am na lu mu jàpp ni li baaxul ci moom, lu baax ci doom yi moom la bëgg.
Waaw.
Mais doom ji moom instant boobu li bëgg bakkanam bëgg la gis.
Moom bëgg-bëggam rek lay gis.
Bëgg-bëggam rek la gis, gisatul leneen. Donc li mu bëgg nañ ko ko jox. Léegi nag gis na ni sëy boobu amu ko, beneen sëy ba ci topp amu ko, mi ngi noonu, léegi amul borom kër. Donc mu découragé ci àddina quoi. Pour moom monde bi amul sens, te yooyu ay détails la yu inutile. Fàttewul ne ay nit a ngi dund te sëy ñu mosuñoo sëy. Fàtte te moom xale la, demagul fenn, il a largement le temps. Beneen bi si topp, moom xamul ni loolu ñu ko teggil, bu demee ba suba ba mu am ku baax ka, ci lay soog ni alhamdulilah, heureusement ba ma dugg ci leneen.
Wallaahi, ni sa ni xool rek li ma Yàlla dencaloon.
Li ma Yàlla dencaloon. Te beneen bi si toppit, Yàlla du àddina lay fay. Nekkul ni saa waay comme da ngay def lu baax rek, Yàlla da laa war a jox teraanga àddina. Non, au contraire, yow la Yàlla teg fitna yi àddina, comme yow la fi Yàlla am.
Te pourtant yonent bi sax wax na ko, yonent bi nee na àdduna mooy kaso yu jullit.
Waaw kay.
Waaye di àjjana yéefar.
Mais Yàlla yow la am, yow jullit bi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Yow la war a teg ay problème am.
Wax dëgg Yàlla.
Yow la am. Yéefar benn ko weddi naa la, gëwuma la, mais Yàlla amatul ci droit ci yéefar bi, amatul benn droit ci moom, na ko jox xéewal àdduna rek bàyyi ko. Mais jullit bi ne ko gëm naa la, kooku moo am problème. Kooku la Yàlla ah bon, gëm nga yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nañ seet loolu, di ko teg nattu, di xool nu muy réagir, di ko teg ay nattu, mu gis muy supporter, di muñ, di ko sant moom Yàlla, muy nekk ci ay jafe-jafe, muy sant Yàlla, am conscience ni yii du dara, ak lu mën a xew Yàllaa ngi fi te bëgg na ma. Loolu moom mooy tax, mooy jox sens sa existence, mooy jox vraiment preuve sa foi ci Yàlla moom. Te loolu moo lay forger, def la nit ku baax.
Macha Allah.
Donc moo tax partie boobu loolu moo ci nekk.
Macha Allah.
Iblis nag, objectif boobu la ñëwee. Donc première chose, lan moo war a doon, lan moo war a nekk premier projet? Mooy Aadama ak Awa mii nga xam ne ñoo tax tey jii ñu dégradé ma, ñooy sama première cible. Premier objectif bi ci njëkk mooy fii ñu nekk, foog ma génne leen fi. Fii ñu nekk, Foog ma génne leen fi. Mais comme Iblis étudié na doomu aadama, xam na ko, xam na aadama ni muy fonctionner, xam na Xawaa ni muy fonctionner, xam na nit, xam na nit dafa bëgg nguur, xam na nit dafa bëgg taraange, xam na nit dafa bëgg sécurité, te dafa bëgg lu neex. Waaye xam na nit dafa ragal échec ak perte. Nit daf ko ragal. Nit dafa ragal ñàkk. Xam na ko moom Iblis, xam na ni nit dafa ragal ñàkk, dafa ragal échec, dafa ragal perte, dafa bëgg sécurité, dafa bëgg nguur, dafa bëgg lu neex. Donc Iblis xam na loolu déjà. Mu ñëw ci Aadama, lan la ko war a mën a tegal lu koy convaincre, luy tax li ko Yàlla di tere Aadama def ko? Lan la ko war a mën a tegal? Dafa di xamal ko ni ko: Aadama, man dey doom mag laa te yàgg naa fi. Adama mosu koo gis, xamul kan mooy Iblis. Moom néewoon nañu ko ne na nga moytu Iblis, mais préciser nañu ko Iblis nu mu mel ak ku gàtt la, ku ñuul la, ak xamu ci dara. Yekk-yekk génn góor gu ne jomet ni ko: doom, man dey mag laa te yàgg naa fi. Yow nag dama laa xool am ci yow ñeewante rek, ndeysaan. Am nag lu ma la bëgg a baaxe. Man ndax xam nga lu tax Yàlla bañ ngeen lekk ci garab gi, yàgg sa soxna? Adama ni ko déedéet. Mu ree ni ko: ndeysaan, da ngay gone rek.
Waaw, gars yi bu ñu la bëggee dugal noonu la.
Waaw, ni ko Yàlla dafa namm bu ñu demee ba ci kanam dala fiy génnee yàgg sa jabar, te bu ngeen lekkee garab gi dootu leen mën a génnee fii. Moo tax mu bañ ngeen lekk ko. Loolu nag doom, dama la koy baaxee rek. Daal ni ko maa ngay dem, daal di rocceeku dem. Adama xaw a douté bi mu ko waxee. Adama dafa douté, xaw a hésité. Xel mi dem ci neewoon nañ ko na nga moytu seytaane. Mu ni kon est-ce que du kii mooy seytaane? Ni ko yow, est-ce que doo seytaane? Auzu billahi mina sheytaani rajim. Iblis ni fees, xam ne échec la, malgré menace bi mu ko tegal ak maletu xaalis bi ak arme bi. Maanaam dafa mel ne Iblis daf ko tegal maletu xaalis ak fetal. Jëlal maletu xaalis bi, def li ma bëgg, wala nga laan ko ma rey la. Mooy que loolu mooy lan? Mooy que boo lekkee ci garab gi, da ngeen fii sax ba faaw, nekk ay yàlla, dootoo leen fi génn. Boo ko lekkul nag, yaay risque gi ngeen génn. Donc am na risque su ma lekkul. Waaye Aadama danaan léegi: waa man su ma ko lekkul ñu génn ma fi nag, waaye mais su ma ko lekkee.
Fekk moom seytaane la.
Fekk seytaane la nag. Léegi kon am nga ñaar. Mais su fekkee ne lekk naa ko nag, fekk moom li mu wax dëgg la, mais man dama fii sax éternellement te dootuma fi génn. Te damay mujj nekk ay yàlla sax. Waaye bu fekkee lekkuma ko nag te mu wax dëgg, mais risque bi mooy dañ may génnee fii, may taxawaalu ci àll bi. Kon donc il a le mallette ak pistolet.
Arme mooy.
Mais malgré tout ça, mu suivre le bon sens, mu xalaat ni waxoon nañ ma ni ma naa moytu benn waay, malgré sama bëgg-bëgg la ma woo. Iblis ni ko, Adama ni ko: non, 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 yow seytaane nga. Donc il a le libre arbitre moom Adama. Il a décidé décision bu baax bi. Iblis disparaître, dem ci Xawaa. Xawaa moom kenn néewu ko moytul seytaane.
Ah, kenn moytuloo ko moom.
Ah déedéet, Yàlla dégg nga fu Yàlla ne Xawaa na nga moytu seytaane?
Déedéet, waaw kay, Adama rek la wax moom.
Adama la wax.
Waaw.
Waaye déggoo fu Yàlla ne Adama na nga moytu jabar, na nga moytu sa jabar.
Waaw, déedéet, taw terewu ko de.
Terewu ko, bàyyi loo ko xel.
Moo tax jigéen am na solo ci.
Ah.
Waaw wallaay.
Iblis léegi dem ci Xawaa. Dikk di ko: ma doom, xam nga lu xewam? Mu ne ko lan la? Mu ne ko xam nga lu yàgg sa borom kër gi, Yàlla daf leen fee nar a génne. Waaye nag boo gisee mu tere leen garab gële, bu ni ko ah, mu ne bis bu ngeen ko lekkee dootu leen fi mën a génnee mukk, da ngeen fiy sax te ay yàlla ngeen nu mujj nekk. Moo tax mu bañ ngeen lekk ko. Waaye bu ngeen ko lekkul, yàgg-yàgg da leen di génnee doom. Man nag dama la koy xam rek, bay boo nga fi seet nag du ngeen def. Mag laa man, maa ngay dem. Gunu ko góor gi déet, taxawal tax garab gi fu mu ne. Ñoom xamuñu ko, jàmb xam ko, picc ma yóbbu leen. Xawaa dem witt doom ba, xamp ko, lekk ko, dara xew. Parce que kenn avertiru ko, kenn responsabilisé wu ko. Yàlla néew ko Awaa téye le responsable, Adama ne téye le responsable. Moo tax moom Xawaa bi mu demee witt doom bi ci garab gi, xamp ko, lekk ko, defuñu ko dara. Yàlla daf ko bàyyi mu gis dara xewul.
Ah, parce que kii xamul xamul.
Xamul xamul, voilà, xamul.
Waaw, kii xamul moom xamul.
Très bien, moom xamul xamul. Moo tax Yàlla topp ko dara, mu bàyyi ko. Léegi nag mu ni ko fexeel sa jëkkër lekk. Iblis xam na ni bu jëkkër ji lekkul du am effet. Mu dagg indil jëkkër ji, dikk ni ko: Adama, lekkal, fruit baa ngi nii, ma ngi nii, dagg naa ci ba lekk. Góor gi li mu wax dëgg la. Donc Adama day am problème parce que gis na preuve bi, kii lekk na ko, dara jotu ko. Xam nga loolu c'est tellement.
Dafa xaw a garaaw de.
Dafa garaaw, waaw. Gis nga ko góor li mu la wax te gaa ji kii dagg na doom bi, xàmp na ko, lekk na ko, mi ngi ni taxaw ni xojj da la xool, dara jotu ni la lekkal.
Mu nekk ci benn doute, Xawaa convaincre ko, waaye tamit lekkal rek, gis nga kii boo ko lekkee, gis nga ko ni lekkal, lekkal. Adama hésité, hésité ba si yàgg mu jël daal di xàmp. Naka la xàmp, ñu ñëw dal ci kaw.
Yére yi commencé naaw.
Wallaahi. Xoj ko fii, mu goqiwaat ko, yére yi tasaaroo, ñu ni ko ayca ca biti. Lan moo tax Xawaa convaincre ko? Parce que kenn néew ko Adama moytul Xawaa.
Ah waaw.
Kenn néew ko bàyyil xel sa soxna, mën na laa dugal ci lu dul dëgg.
Moo tax na parfois léeg-léeg soxna yi waxtaanu guddi bi, léeg-léeg nga gis góor gu xëy rek changé comportement.
Ah, looloo koy waral.
Fekk ne waxtaanu guddi wi la.
Waxtaanu guddi wi la.
Waaw, dañoo ngegenaayoo rek.
Waaw.
Ne ca.
Mun la xam naa ne day moom lii moom boo ci jógut nangam dana xew. Diw moom ni mu taxawee temps yii te joxu la benn cër nag, dafa mel ne yow doo borom kër gi, li nga fiy daj, yaay fay courant bi, yaay fay ndox mi, yaay jënd kii bi, waaye respecté wuñu la, dañuy yàq rek. Lamp yi dañ koy taal, duñ ko nangoo fay. Su ma toggee dañuy jël ceeb bi tibb ko tasaare ko. Xam nga la lay wax loo xam ne day une part de vérité.
Day raisonnable.
Day raisonnable. Da ngay énervé te moom xam na li lay merloo. Ci foofu lay côté boobu la koy duggee. Ñu ne la man bugguma sax a cee wax, bugguma cee wax parce que damay bañ mu indi coow.
Wax na lépp rek.
Ah, bugguma cee wax dara, boo ko defee du wax dara. Léegi nag yow boo yeewoo yeewaale sa mer rek soppeeku.
Maa la wax loolu, gars yi naan lu xew, lu xew fekk yow.
Jeex na.
Fekk ci guddi gi la.
Ca guddi ga la.
Waaw, guddi gi la.
Léeg-léeg tam mu def loolu loo xam ne yow xam nga ni lii du dëgg, mais danga koy def. Léeg-léeg sa jabar sant la def loolu benn affaire, ni la dëgg da ngaa war a def nangam nangam, nga mujj nii rek, nga mujj succombé ni waaw dem def ko quoi. Mais au fond de toi yow xam nga ni lii waroo ko def.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Moo tax jigéen.
Waaw, loolu lan la? Faiblesse la.
Est-ce que lan la loolu?
Xam.
Faiblesse la wala mbëggeel la wala lan la?
Wala yërmande la wala faiblesse la, benn la ci de soit.
En tout cas.
Da ngaa yërëm sa jabar moo tax nga nangu def lu ko neex te du dëgg. Li neex sa jabar mu bëgg ko te du dëgg, nga def ko. Soit da nga kaa bëgg moo tax, wa ilaa da nga ko yërëm moo tax, wa ilaa da ngaa faible moo tax.
Ñett yi daal benn la.
Benn la ci, xaw ma nag ban la ci. Aadama xaw ma ban moo ko ci dal. Aadama dafa bëgg Xawaa moo tax mu lekk pomme bi, wala dafa yërëm Xawaa moo tax mu lekk pomme bi, wala dafa faible moo tax mu lekk pomme bi. Yàlla moom xaw ma lu mu yedde Aadama. Wala xadd ahidnaa ilaa Aadama min xablu fa nasiya.
Waaw, moom fàtt da ko fàtteloo.
Waaw kay.
Dafa moom dafa
fàtte. Waaye fekkuñu ci moom. Wala mu yajid lahu hazman. Fekkuñu ci moom détermination.
Ndeysaan.
Détermination.
Waaw, dogu gee des.
Doguwul. Donc dafay mel ni kon genre faiblesse lay nirool.
Waaw, dogu gee des.
Waxuma loolu la nag. Waxuma loolu la. Nit ci mën nañu si réfléchir ba xam lu mu doon. Mais donc Iblis première mission loolu la réussir. Léegi gars yi génne nañ leen aljana.
Ndeysaan.
Waaye lépp fekk na loolu yépp nag namu namu Yàllaa nga laxasu ca suuf.
Dëgg la. Looloo neex suñu borom.
Ndax dafa bëgg mu am jàngat. Bu neexoon Yàlla day bind aadama rek yóbbu ko àddina directement. Cool yi jeex tàkk, dem leen àddina ngeen dem jaamu ji Yàlla, après bu ngeen deewee ñëw àjjana, point. Mais dafa bëgg ñu am benn expérience bu aadama am avant mu fi jógee. Ci Iblis. Mu am benn expérience, benn jàngat bu mu am avant mu fi jógee, ñu it ñu mën cee jàngate. Expérience bu ñuy am avant ñuy ñëw. Donc aadama am na expérience. Xam na ni Iblis li ko dal moo ko ko teg. Mu ne cëpp ci Inde, est-ce que kon léegi war naa mën a mucc ci seytaane moom aadama? Comme léegi moom ah Iblis nax na ko, bu ne fàng mu gis ko, xanaa kii kay Iblis waratu koo mën a nax léegi.
Dëgg Yàlla.
Te pourtant Iblis da koy trompé waat. Léegi lan moo tax Iblis war ko mën a trompé waat?
Loolu moom waaw, jar naa xam. Waaw, jar naa xam.
Xam nga bi mu ne cëpp àdduna ak yi ci xew yëpp, moom aadama jaar nañ ci histoire yi, ci nettali dunduk aadama ci Inde, nam fa wàccee, nam fa dundee, jooy yu metti yam fa jooy ndax am naqar ci li ko dal ba mu génn fii. Àjjana gee ma nekkoon nii xoole ba ñu génnee ma fa nii ci lu ñàkk fayda. Mu am mettitu xol bu metti ci loolu, moo ko xawaa ñu jooy ci 100 at yoo xam day jooy rek, foo ko fekk mi ngi jooy. Moom aadama ba mu jigi benn malaaka bu ñëw raay ginnaaw gi, raay seen koll yi, naqar bi dañ, naqar bi ni fes, ñu soog a mën a arrêté seen jooy. Bu dul woon dañuy jooy ba yomal xiyam.
La ilaha illallah.
Parce que mettitu xol boobu ngay am, ñu génnee la aljana wàcce la àddina, mettitu xol boobu boo ko mënoon xam nga mu dal la, nga yëg ni da ngaa def benn faute bu ñàkk fayda bu garab gii dong la wax bu ko lekk, nga xulli ba lekk ko bañ génne la fi, mettitu xol bi ngay am.
Wallaay Doo ko attan.
maanaam xaru ngay def.
Wallaay.
Stress bi aadama am.
Doo ko attan.
Stress bi aadama dund foofu. Stress boobu moo def, moo inscrit ci suñuy gène 90% ci suñu stress.
Kon ñu mënuñu taxale ko stress.
Non, dañuy stress par force. Moo tax ñun nit ñi, koo gis day stressé rek, bu amee raison, bu amul raison, moom mooy jëm ut lay jàpp ne lii moo tax may stressé, mais en réalité c'est génétique. Stress bi, c'est pathologique, ci sunu deret la nekk, sunu gène. 90 % laa wax de ci sunu stress. C'est génétique.
Kon loolu kon combattre ak moom du.
10 % yi nag mooy cause rationnelle yi nga xam, parce que awma xaalis, parce que sama doom daa feebar, parce que sama nangam nangam, parce que fi ma dëkk dafa xat, parce que yooyu yëpp ci 10 % yi rek la yem. Mais 90 % yëpp c'est génétique, dañ ko doonnoo ca aadama, ndax stress bi aadama dund bi mu génnee aljana. Aljana ba fa nekk gènes yi dafa set wicc, amul zéro stress la. Parce que aljana zéro stress moo fa nekk. Booba gènes yi amul benn benn stress bu ci nekk, génétiquement amu ko. Mais bi mu ñëwee àdduna la ko subir, dund fa loo xam ni ci la amee stress boo xamante ni si dootul teqali ko moom, mu nekk lu génétique yi moom. 100 ans ngay jooy ndax naqar ak mettitu xol.
Loolu koy raw na sax, mën na raw sax stress.
Voilà, bi ko loolu dalee,
ndeysaan.
Bi mu am doom mu gaañu, mu amaat doom mu dee, mu jaaxle moom Adama. Iblis dafay intervenir ci moment yooyu, moment yi mu gisee ni nit ki jaaxle na, ci lay ñëw. Moment yi nga jeeku jekk, say mbir doxul, yoroo dara, da ngaa feebar, li la dal xamoo lan la, Iblis ne la bañ la jóg sa bopp rek.
Am na loo bëggoon, amoo ko.
Sa mbokk yi bëgguñu la, xam nga ni diw mii da lay liggéey, xanaa xoolal yow li la jag, gisoo sa yaram yi ni muy méttee, xanaa gisoo fi xel mi yooyu ciy nekk. Parce que xam nañ c'est le bon moment. Moment bii nii bu ci dikkee, bu la fekkee nga féex, am xaalis, am santé, di xàqataay, bu dikkee naa la sa mbokk yi dañ laa bañ, ça ne marche pas. Donc dafay ñëw ci moment bi nga xam ni faible nga. Parce que moment bi nit koy stressé, il est faible maintenant, il est fragile. Moment boobu la Iblis di intervenir. Moo tax Iblis dikk ci moment boobu, gis na ne Adama am frustré wu na, stressé na, parce que doom bu mu am mu décédé. Mu dikk ni ko: doom Adama, léegi nan la ko war a rouler waat dans la farine, nan la ko war a naxeewaat? Dafay ñëw avouer crime bu njëkk bi.
Ah, day nangu.
Day nangu. Dafa dikk ni ko: Adama, nga baal ma, man dey doom li la dal maa ko waral. Coono bi nga nekkee tey, man mii la. Bu ñu waxante dëgg rek, man la. Te gis nga dara jàpp mu dul kañaan dong. Am naa ci lu ma metti lool. Léegi man mii la ma amoon lépp ñàkk naa ko ndax loolu. Maa ngi nii, gis nga may taxawaalu. Gis nga ma nii may taxawaalu nii, la ma amoon lépp ñàkk naa ko ndax kañaan googu rek metti na ma lool. Maa ngi la koy jéggalu, di la ko baal. Mais lii bu la ko waxee, da nga koy gëm.
Da koy gëm de, fekk ñor dara ñoru ko ci.
Dara ñoru ko ci. Mu ne ko nag léegi maa ngi lay jéggalu. Léegi nag li ma lay dénk pour nga baal ma, dama lay dénk benn xalaat rek. Si nga boo amatee doom, soo bëggee du dee, da nga koy tuddee Abdul Aris. Boo ko tuddee du dee, daal di dem.
Abdul Aris.
Abdul Aris. Aris mooy Oris. Di nga dégg Oris, Osiris, Isis.
Ah kay.
Ca jaan ya doon dund yu jur Iblis, ca lañ bokk. Xeetu jinne boobu ñuy wax jaan. Xam nga tey jii dans l'Égypte antique ak les nouvelles, ñu ko xamul. Bu ñu nee non, Osiris, Isis, c'est des dieux antiques.
Waaw, ñoom loolu ñuy wax, waaw.
Foofu lañ yem. Dieux yooyu, pourquoi ñu tuddee leen ay dieux? Fu ñu jëlee nooy?
Wax dëgg Yàlla, moom a jaaxal de.
Loolu il faut que ñi pour ñuy wax loolu xamuñu na nga lijjanti ji loolu lan moo tax dieux yooyu ñu inventé leen, pourquoi ñu jox leen noo yooyu. Noo yooyu fu ñu ko jëlee, ku leen ko jox? Iblis.
Waaw, man mat naa xalaat de.
Moo jël ay xërëm, inspiré ko, jël ay maami saay-saay yamu amoon, tuddee ko yàlla yi, ñu def leen ay yàlla di leen jaamu, fekk ay bandi la ñuy jaamu. Non seulement ay xërëm la, mais xërëm yi ay turu ay bandi ñi gënoon a saay-saay ci jën ca jaan ya fi nekkoon avant Adama, ñooñu lañ jël. Ñi ca gënoon a saay-saay, ñooñu lañ jël tuddee leen ko. Ay baayam la ñoo ko ay nijaayam. Moom Iblis mu tuddee Oris, Osiris, Isis.
Të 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 të.
Isis ak Oris ay frère ak sœur lañ. Ñoo sëy ñoom ñaar jur Osiris. Kon am na une histoire. Bu fekkee ni tuuti xel am nga ko, kon xam nga ni ñii dañoo nekkoon ay mbindeef yu dund quelque part. Mais ils ont existé bien avant l'être humain. Dañuy wax ni Horus boobu ci nguuram la jant bi tàkk. Ça veut dire que mi ngi doon dund ci beneen exoplanète boo xam ne avant la naissance du soleil. Mais ab saay-saay la, Adama xamu ko, mais Iblis moom xam na ko. Mu tuddee ko Abdul Aris. Mu tuddee doom ji Abdul Aris. Bokkaale na ak Yàlla, jël na ab saay-saay. Mu ngi nga tuddee sa doom jaamu Iblis.
La ilaha illallah, Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla ci Yàlla musal.
Doom ji dee, mu soog a amaat déception, xam ne kon Iblis daf ko trompé waat encore une fois de plus. C'est-à-dire noonu la Iblis ñëwee commencé nag le travail. Léegi lan moo am à cette époque?
Ba tey liggéeyu Iblis dafa limité, maanaam liggéeyu Iblis dëgg mi ngi tàmbali après yonent bi.
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam. Mais fii ba tey li muy combattre, c'est très simple, le combat est très simple. Waa ji dikk ni Yàlla mooy buur, mu dikk ni leen Yàlla amul, kii day ab imposteur la, da leen di nax, day lekk seen xaalis, weddi leen ko, rey leen ko, fexe leen ko ñu rey yonent ba, wala ñu weddi ko, wala ñu dëddu ko. Bu fekkee ni sàggan nañu ba yonent ba bàyyi fi ab téere, jàngale na dara, bu ñu demee mu leen soppi leen téere bi. Noonu Iblis commencé di errer ci kaw suuf, di taxawaalu, di wër suuf si, di ko lëñ bët, roq yeeg coin yu nekk mu dugg fa pour xam lan moo nekk ci planète bi, ba maîtriser ko, installé wu mook ay jinne yi mu àndal yi koy liggéeyal. Ñu commencé installé wu sur la planète Terre gépp, fu nekk mu dëkk fa, teg ay soldats, teg ay armem, ay jinne ak ay nit. Wa kazalika jaxalna li kulli nabiyin aduwan shayatinil insi wal jinn.
Waaw.
Yuuxi baadahum ila baxdin zuxrufal xawlil xururan walaw shaa rabbuka maa fahalahu. Kon nag fa zarhum maa yaftaruun.
Waaw.
Gis nga, naka noonu la jëlee moom Iblis ay seytaane yoo xam ne ñooy noonu bépp yonent bu mas a jaar.
Mais dañuy wax ni moom Iblis am na doomam boo xam da ko joxoon Adama, est-ce que loolu wér na?
Non, doom bu mu jox Aadama.
Waaw.
Non, amu ko. Li mu am mooy ku juddu dana la booleeg benn seytaane, mën nañ ko tuddee doomam, boo xam dana la topp.
D'accord.
Dana la topp, jéem la combattre, jéem la dugal ci weddig Yàlla. Nga ñëw Xaabil, bi muy rey Xaabil, le libre arbitre am na ko, dafa préféré sopp bakkanam, toppul dëgg. Dafa choisir bakkanam. Il était libre d'accepter, mais il a préféré dire non, parce que il a préféré bakkanam que dëgg. Doo takk sa seex, seexu jàmbur ngay takk, sa seex keneen takk ko. Comme moom dafa takkook seexam boobu depuis ba ñu juddoo ba tey, ñooy ànd guddeeg bëccëg, di kaf, di ree, di fo, munul accepter détachement boobu, ñu teqali ko ak moom, mu dem ak keneen. Da ngay dégg ñu wax naa laan seexu Xaabil dafa ñaaw, seexu Xaabil rafet. Déedéet.
Waaw, ñu loolu ñu koy àttee.
Waaw, déedéet, non, yooyu waxi picc la. Aadama jurul ku ñaaw ak Xawaa, ñi jur ñëpp a rafet trop. Xaabil seexam moo tuddoon Layosa. Haabil seexam moo tuddoon Aqlima. Ñoom ñëpp a rafet. Du problème mu rafet ak ñaaw, problème mu miineel la. Kii laa miin, ñu taxoo mu nekk xar, ñu déggoo ñoom ñaar, di ànd, di kaf, di ree, mu xëy benn ñu ne ko dañ lay teqaleeg moom.
Loolu la attul.
Loolu la mënul supporter. Mu ne non, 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 man sama seex laay takk. Ñu ne ko non, doo ko takk. Donc ñu ne ko léegi kon li ñu fi def mooy dañuy def benn atte, bàyyi Yàlla jugé ba xam kan lañ war a topp mbiram. Yéen ñaar kenn ku nekk la muy liggéey na ci indi, ñu teg ko ci kaw xeer wala ñu ñaan toog xaar Yàlla atte. Xaabil d'accord ko, Xaabil d'accord ko. Xaabil indi xarma, Xaabil indi takku dugub ba, ñu teg ca kaw xeer wa, toog gis leer gi jóge ci asamaan ñëw ñu coppet xar mi, yëkkati ko yóbbu. Kon Xaabil am na lu leer naññ ni lii mooy dëgg. Léegi est-ce que mën na topp dëgg wala mënu ko? Le problème mooy léegi xam na ko. Kon fii liberté choix am la am actuellement, amul, nekkul le déterminisme, mais c'est le libre arbitre la. Il est libre de prendre une décision. Damay topp dëgg wala damay topp li ma bëgg. Looloo ko desee léegi. Mu choisir ni damay topp li ma bëgg. Non, j'accepte pas, man mënuma accepter loolu, du ma ko nangu. Xam na ni lii dëgg la parce que c'est preuve baag nii, c'est clair, mais du ma ko nangu, du ma ko dëgg. Pourquoi? Parce que bugguma loolu. Loolu mooy dal nit, moo ñuy dal ñun ñëpp. Lii daal bugguma ko, donc damay layal ba mu nekk aw fen. Lii daal bëgg naa ko, dama koy layal ba mu nekk aw dëgg. Loolu moom mooy maladie bi gën a catastrophique bii dal nit ñi. Daf leen di cancer seen jikko, da koy pourrir, day yàqu, dañuy mujj silmaxa dëggantaan, dootuñu gis. Alors que au lieu que ñu topp dëggug Yàlla gi, nga xam ne moo leen di jëmee ci leer gi tax nga mën a am tawféex. Gis nga melokaan boobu, bu ñu ko melee, seen dund du neex mukk. Foo leen fekk dañuy am ñax-ñaxu xol, xol bu naqari bay boo ñu yor milliard, xat-xatu xol, xol bu naqari, xol buy metti, xol buy tàng, fitna, xat-xat, xat-xat yoo xam nekkul ay action parce que sa oto daa daanu, sa saret dafa nangam. Non, non, xat-xatu xol rek nga am, xol buy xat tout le temps te doo xam cause bi.
Parce que tu n'acceptes pas la vérité, alors que la vérité daf lay libérer. Boo nangoo dëgg gi la neexul, arrangé wu la, neexu la, mais nga reconnaître ne lii kat wax dëgg Yàlla mooy dëgg, neexuma, bëgguma ko, waaye mooy dëgg. Daf lay libérer, da ngay féex, da ngay free, da ngay oyof, da ngay gis, da ngay am bachira. Mais boo ko lànkee, da ngay silmaxa, sa xol day silmaxa, da ngay mujj dootoo gisati dëgg. Même bu ñu la wane dëgg, dootoo ko mën a xam léegi. Da ngay toog di ko xool ni kii, est-ce que bët yi dafa muuru wala lu ko jot? Mais moom mënutul gis loolu. Xam nga Yàlla li mu ne na ngeen topp Yàlla ak bu yonente, moom mi leen di jox li leen di jox vrai dund. Moom mi leen di woo astajibu lillahi wa li rasuli iza daakum liman yuhyikum. Mi leen di woo ci li leen di jox vraie vie, mooy dëgg, tout simplement mooy dëgg, mooy nga topp dëgg. Donc Xaabil, problème boobu la am, il n'accepte pas la vérité, mu affronté ko, topp bakkanam. Donc ci la defee crime boobu mu def, soog a récupérer soxnaam boobu di Aklima, yóbbu ko dem ak moom. Iblis dérouté na ko, mu am descendance bu baree baree bare. Ñi muy jur daanaka baretul ñu baax. Moo tax bi Noox ñëwee am problème. Bi Noox ñëwee am problème, fekk fa ñu bon, parce que ay sëti Xaabil rek la fekk. Presque la ci ëpp ay sëti Xaabil lañ.
Moo tax li mu am ci mbooloo bariwul.
Déedéet.
Ñu ko wuyu.
Ay junni at. 80 personnes. Il y avait des centaines de milliers de personnes ña nga fa. Ay junni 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 nit.
80 topp ko ci.
80 personnes pendant 1000 ans, 80 personnes. Parce que ay descendants Xaabil rek ñoo fa nekk. Moo tax Yàlla ni ko bàyyil ma raser li fi nekk, créer beneen jiw bu bees boo xam ne dinañ mën a am ñu baax. Li fi baax kës néew muy 80 personnes yooyu, dañ leen bàyyi ñu dem, ñu prospère, comme ça ñu mën a indi génération bu jag. Waaye lii moom dafa pourri ba pare. Nañ ko raser. Moo tax mu indi tukkal àddina bi noonu, rey ñëpp, rey ñëpp, pour mën a démarrer ci base yu bees, ci jiw wu bees, ci nit ñoo xam ne ay nit yu mën a topp dëgg la, ñu mën a nangu dëgg lañ. Noonu la Iblis wàccee donc ci àddina, commencé ay stratégie, di monter ay cellules, di monter ay système, di teg ay nit. Yonent bu ñëw mu combattre la, yonent bu ñëw mu xeex la. Soit dina fexe ba ñu weddi la. En tout cas la majeure partie yonent yëpp, bu la neexee, da nga naan yonent yëpp dañoo échec. Yonent yëpp, xam nga sax ma wax ne yonent yëpp dañoo échec. Mooy kenn ku nekk mbooloo ma la gëm, ma la wedde ko ëpp. Booy seetlu. Ginnaaw xëy na Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci demam bi mu demee ba pare, maanaam la fa gëm moo ëpp la fa weddi.
Dëgg la.
Moom rek laa ci gis ci loolu. Mais ñi si des ñëpp, ñi la weddi, ñi la gëm, ñi la weddi ëpp fuuf ñi la gëm.
Ñu gëm.
Kon bu la neexee nag da nga naan dafa échec. Moo tax ñoom ñëpp dañuy am sentiment d'échec boobu la ñuy am.
Est-ce que
Sentiment d'échec bu ñu ko ci dikk rek, Iblis day taxaw dugg ci biir mbooloo mi, manipuler leen. Parce que méthode bi njëkk ci système yi nga xam ne ci la Iblis di liggéey mooy la manipulation des masses. La manipulation des masses, nooy manipuler ay mbooloo ba dugal leen ci mbooy gi. Boroom xam-xam ba dafa waxoon ni la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie. Kooku moo créé la manipulation, naka la ñuy manipuler ay nit. La manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie. Mu ne ce qui manipule cet appareil invisible reste le vrai pouvoir. Nous sommes gouvernés, nos idées formées, nos esprits suggérés par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler.
Incha Allah.
Ko Edward Bernays moo wax loolu. Mu ne ñi nga xamante ni si ñoo yor pouvoir boobu di manipuler nit ñi, mu ne ñun dañoo gouverner, suñuy xel dañ koy tàggat, suñuy décision dañ koy former ba pare ñi koy def. Nee na mosoo leen a teg bët, mosoo leen a dégg seen.
Est-ce que
Loolu moo nekk ci àddina bi, ñi koy def, mosoo leen a gis, mosoo leen a dégg seen tur.